بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi, seen émission Les Vertus du Coran, maanaam lépp luy ngëneel ak njariñu téere bu sell bi di Alquranul Karim, ak seen rajo RFM, alxames june 11h ci guddi ba minuit, ngeen di ci ànd ak Oustaz Abdoul Karim Ba.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Les Vertus du Coran, lépp lu leen ump ci téere bi, lépp lu ngeen ca bëgg a taataane ne njariñ, ànd leen ak Abdou Karim Ba ci rajo Futurs Médias, alxamis 11h ba minuit. Su ngeen bëggee bokk ci émission bi wala am leen lu ngeen ci leerlu, mën ngeen jokkoo ak RFM ci 88 628 14 14.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Vous êtes sur RFM, Radio Futurs Médias. Radio Futurs Médias.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية والتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا إلهي والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المستمعين والمستمعات في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci alxames ji, di ziyaara kilifa diine ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di ziyaara ñi ci hôpitaux yi te wér di, Yàlla na leen Yàlla delloo seen sago. Waaye di ziyaara ñi nga xam ne ñi dañoo nekk bitim réew di daan seeni doole, bëgg lu ñu indil seeni njaboot, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal bi ahsanil wujuh. Di ñaan sunu Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi, ñu ànd nekk benn, jàppalante, dimbalante, yërëmante li wajhillahil karim. Mbokk yi, ñu dellu si ànd ak sunu kóllëre yi nga xam ne dañuy bàyyi xel saa su ne ci waxtu wi, di ziyaara sunu xarit Alaaji Maxataal ci Italie, di ko ziyaara bu baax, di ziyaara Madiagne Guèye, di ziyaara Adja Ndiku Fall ak borom këram Adama Ndiaye, di ziyaara Alxaaji Pape Gallo Badiane, di ko ziyaara bu baax, di ziyaara Mamadou Ndour, di ziyaara ba tey Mujibu Lay, di ziyaara Modi Ndiaye, di ziyaara sunu xarit Sidi Seck, di ziyaara it Adja Nafisatu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Waaye di ziyaara Mouhamadou Moustapha Yali ak soxnaam Nafisatu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Di ziyaara it wa ala kulli xaal Pape Diop, ñu ngi koy ziyaara, di ziyaara ñi nga xam ne ñi saa su ne ñoom it dañuy ànd ak ñun ci waxtu wi, di nu bàyyi xel, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen xamal ne incha Allah ñu nit ñi ngi ànd ak ñoom ci émission bi comme niñ ko daan defee fi kul yawmil xamis, ci altine, ci alxamis bu nekk ci waxtu wi.
Di leen bàyyi xel bu baax wa ala kulli xaal ci seen émission bi nga xam ne bi moom lañ leen tuddalee les vertus du Coran, di leen koy defal fi kulli yawmil xamis ci waxtu wi. Tey nag incha allah dañuy fas yéene xanaa buñ demee rek ànd ak yéen ba incha allahu ba 11h30 ñu ubbi téléphone yi, ndax dañuy fas yéene yem ak yéen ci minuit, ndax ay programme yoo xam ne yi ala kulli xaal moom moo cay topp ci ginnaaw minuit. Kon xam naa ni buñ demee ba et demi dinañ ubbi téléphone yi ànd ak askan wi ala kulli xaal. Comme que programme yi tax na duñu mën a àgg ak yéen ba 1 heure du matin comme niñ ko daan defee fii kulli yawmil xamis. Xam naa ni dinañ ci jéggalu mbokk yi bu baax a baax a baax, xañ ne mbiru programme moo tëddee noonu. Ñu fas yéene ànd ak suñu xarit, suñu kóllëre Assane Diouf mi nga xam ne moo ñu nekkal ci xarala bi ba ngeen mën a dégg kàddu gi. Ñu ngi koy ziara bu baax, nga xam ne wa ala kulli xaal ku bëgg diina la, ku bëgg islaam, ku diina ñor lool, muy sawar lool wax dëgg yàlla di ànd ak yéen ci alxames bu nekk ci xarala gi ba ngeen mën a dégg kàddu gi, jotale leen téléphone yi. Wa ala kulli xaal Assane Diouf ñu ngi koy ziyaara bu baax ci cabine technique bi, di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi te wér lool, di ànd ak ñun saa su ne ci waxtu wi. Mbokk yi, ñu ngi fas yéene ubbi ànd ak yéen incha allahu ci seen émission. Di leen wax ne balaa ñuy sori, awalan qabla kulli cheyin kal aadati nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi hadihi alxalqa fi kulli yawmin alxamis. Ala kulli xaal ñi fas yéene ànd ak yéen comme niñ koy daan defee ci alxames bu nekk. Saa suñu ñëwee, liñ leen di jëkk a fàttali mbokk yi mooy li sonal askan wi te ñi bëgg ko di ko wër saa su ne. Ñi amul wéridi nañu, ñi am wéridi, ñi ñàkk wéridi, ñi bari le wéridi, ñi néew le wéridi. Kon wéridi mbokk yi amul xàjj ak seen, amul borom alal, amul ko amul alal. Ñi bari alal wéridi nañu, waaye ñi néew le it wéridi nañu. Ñi tuuti la wéridi nañu, waaye ñi bari le it ala kulli xaal wéridi nañu. Kon mbokk yi ñu bàyyi xel ngi nga xam ne noon bi gën a métti ci noon yi mooy wéradi, ndax li mu lay gàllankoor dafa bari mbokk mi, dina yàq dunduk doomu aadama ci lu bari. Kon mbokk, naam mënuñoo ñàkk bañ a jànkonte ak moom, waaye nag sañ nañoo jël suñuy loxo tàllal ko ki nga xam ne kii moo bind feebar, moo koy dindi, moo ko fi mën a jële ci anam gu mu manti doon. Moo tax ñi ne jullit bu nekk foo mën a nekk ci Sénégal ak bitim réew ak ci réew mi, ñu ngi lay wax nga jël juróom-ñaari butéeli Kirène, nga jàng ci butéel bu nekk benn faatixa ngay jiital, teg ci ayatul kursi yi nga xam ne bombe atomique la. Soo paree nga teg ci laqad jaakum muy bombe atomique, nga boole ci wa samaai wa taarix kazalika naka noonu, nga tëje ko benn yaasin wal quraanul hakim. Ayatul kursi bi 11 la, laqad jaakum 11, wa samaai wa taarix 11, nga tëje ko benn yaasin wal quraanul hakim, innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim. Gis nga yi nga boole yëpp mbokk mi, dafa mel ni nga pikiiru, jël comprimé, def intervention chirurgicale. Yi boo ko boolee incha allahu mbokk mi, fu feebar nekk ci sa yaram dina ko dindi, ndax ndegam loxo moo mën a dugg ci biir yaram génnee feebar. Comprimé nekk ndox kese, nga naan ko mu seey sa biir yaram, jaxasoo ak sa deret, jaxasoo ak sa yàpp, jaxasoo ak sa yax, la ngay metit lu yëpp mu saafara ko ci anam ga gën a gaaw. Astamaak leerug yàlla bi nga xam ne bi dara gënu ko féete kaw te dara du ko féete kaw ba ilaa yawmi diin. Kon mbokk mi, mbir màngoog nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yashaa. Mbokk mi, leerug alquraan ngoog, fu mu dugg fu ne lëndëm day daal di toxu. Kon na ñi bàyyi xel ci juróom-ñaari butéel yooyu, Butéel bu nekk nga jàng ci benn fatiha, ayatul kursi yi 11, laqad jaakum 11, wa samaai wa taarix 11 ak benn yaasin. Dañuy sopp saa yu ñu ñëwee ci waxtu wi ñu baamtu ko, ndax manfaatun linnaasi, njëriñ la ci nit ñi. Ndax bari aana mbokk mi ku tëdd biir néegam di xalaat feebaram, bari aana ku yeewu suba teel di xalaat feebaram, bari aana ku tëddugul sax di xalaat feebaram. Am na ñoo xam ne duñu nelaw guddi ndax feebar. Am na ñoo xam ne bu bëccëg jotee dootuñu am jàmm ndax feebar. Am na ñoo xam ne ñi mbokk yi bu tàkkusaan jotee dootuñu am jàmm ndax feebar. Am na ñoo xam ne ñi mbokk yi ñu ngi yor sumb yu dul jeex, njaboot gi toog di leen xaar, soxla yi di leen xaar, ñu tëdd feebar. Ñooñu day mbokk yi, bu ñu sañoon day Yàlla xettali leen, génne leen ci loolu, ndax la leen di xaar bari na, ñaam ci ñoom yaakaar bari na, te yaakaaruñu ñoom kenn ku dul rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma. Kon mbokk yi, mbir màngoog li gën a yitteel doomu aadama yi la ñuy jiital muy wér gu yaram, te ku nekk fa nga nekk soo sañoon soo xëyee làmb say cër dara du ca sikk. Kon mbokk yi, li tax nag ba dara Yàlla mën laa génne ci xat-xati feebar yooyu yi biir yi ak bi yi biti yi, mooy ñu sax ci lii ñuy wax léegi muy lu am solo. Kon mbir màngoog mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Beneen bi ci tegu balaa ñuy ñëw fi ñu toll woon, li nga xam ne lii moo ci tegu te saa yu ñëwee dinañ ko fàttali jullit ñi, muy alfaqru wa taabu wal mashaqatu wa taasata wa suubaati al adidati fi xayaati al insaan. Gis nga mbokk mi, ginnaaw bu feebar randoo la cee tegu mooy am-am. Ñàkk nag mbokk mi mooy noon bi gën a rëy ci noon yi, ndax jullit waa ju baax ñàkk baaxul ci moom. Bari aana ko xam ne kii mbokk mi ñu ngi koy diis ay soxla mu bëgg ko faj te mënu ko faj ndax ñàkk. Bari aana ko yor ay njabootam bu sañoon duñu xiif duñu mar te mënu ci dara. Bari aana koo xam ne kii daa wuti te bëggul am lu dul lu mu dundalee ay njabootam. Am na koo xam ne kii li ko soxal yépp lu mu dundalee njabootam la. Am na koo xam ne kii mbokk mi mi ngi toog, soxnaam feebar, doomam feebar, yaayam feebar, wala bokk rakkam feebar, mu bëgg leen faj te amul lu mu leen faje. Bari aana ko sañ ko xam ne ki bu sañoon yóbbu ay waajuram màkk, yóbbu soxnaam màkk, yóbbu képp kuy am di jàmmam ñu ziyaare ji baytullaahil xaraam, te amaana yéene baa ngi fi waaye doole ji tolluwu ni. Mbokk mi muy lu jara bàyyi xel. Kon li nga xam ne ñi moo ñu mën a dimbali mbokk mi, ñu génne ci ñàkk, génn ci xat-xat, génn ci tolof-tolof, ndax askan wi bokk na ci li leen gën a sonal mooy ñàkk gu tar. Ñàkk gu tar nag fi mu mën a yóbbu nit bari na, li mu mën a jur ci biir kër bari na. Bari aana ay kër yu jaxasoo ñàkk gu tar moo fa dugg. Bari aana ñàkk déggoo ci biir njaboot ñàkk gu tar moo ko waral. Bari aana lu wayjur du ñàkk déggoo ak doomam fekk ñàkk ko waral. Waaye bari aana it lu doom di ñàkk déggoo ak wayjuram fekk ñàkk gu tar moo ko waral. Ñu bàyyi ci xel te xam ne lu jara bàyyi xel la. Kër bari aana lu kër goo xam ne gi mbokk mi amaana bu ñu xëyee sax duñu am lu ñu jox seeni njaboot, muy jaaxle gu metti te kenn ñaanul Yàlla. Nga yeewu tiim say njaboot te amoo dara loo leen jox wala amoo dara loo teg seen loxo. Kon muy lu metti lool ci jullit yi. Kon mbokk mi, ñu bàyyi xel ci li ñi bëgg a wax, di ko baamtu saa su ne suñu ñëwee, te jubluwuñ ci lenn lu dul rekk jullit ñi jëriñu ci, faj ci seeni aajo ci zaahir ak ci baatin. Mbokk mi, waxoon nañ ko fi, dinañ ko baamtuwaat. Mooy bu njëkk bi mooy soo ko mënee nga def aaya bi ñuy bëgg a wax ci soorati Israa yi. Waxoon nañ ko, dañ koy baamtuwaat rek ngir jullit ñi bàyyi ci xel. Muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. 69 ba 70 ci.
Suratu Isra. Beneen bi ci tegu ci suratu Isra ba tey, moom lañ leen di waxal ni muy bismillahi rrahmani rrahim: wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Nga def ko 666, muy bésu bu njëkk bi di bésu altine, beneen bi di bésu talaata, ñetteel bi di bésu àllarba, muy bismillahi rrahmani rahim ci suratu Naxli. Wallahu jaala lakum min buyutikum sakana wa jaala lakum min juludi l an'aami buyuta tastaxifuunaha yowma daanikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ascaariha asaasan wa mataan ila xiin. Muy bésu àllarba di 313, ñu bàyyi ci xel. Bu alxamesee ñu mottali ko ci ñeenteel bi, ndax mooy tolloog arba al arkaanil arbaati, muy ñeenti junjukaay yi nga xam ne fu waay féete fa ngay mën a nekk, muy est, ouest, nord, sud. Kon ñi bàyyi ci xel, muy bismillahi arrahmani arrahim: wallahu jaala lakum mimman xalaqa zilaala wa jaala lakum min aljibaali aknaana wa jaala lakum sarabila taqikum alxarra wa sarabila taqikum baasakum kadalika yutimmu llahu nicmatahu alaykum laallakum tuslimuun. Mbokk yi, nga di ko def ci bésu alxames 314. Haula il ayaati al arbaati, ñeenti ay ak am solo, dina dimbali nit, mbokk mi, Yàlla di la jox foo ko xaarewul. Dina la dimbali it, Yàlla di la jox ci waxtu woo ko seentuwul. Te waxoon nañ leen ko, Yàlla bu lay jox mën na la bàyyi ba nga tëdd di nelaw mu jox la. Yàlla bu la bëggee jox mën na la bàyyi ba ngay dox mu jox la. Yàlla su la bëggee jox mën na la fekk ci kaw tali bi jox la ko. Waaye Yàlla it bu la bëggee jox it, mbokk mi, mën na la fekk ngay seeti sa xarit, mu fekk la ci kër sa xarit ba jox la ko. Mën na la bàyyi ba nga génn di dëpp di ñibbi, mu dab la ci yoon wi jox la ko. Kon allahu yarzuqu man yasha bi xeyri xisaab. Yàlla moo mën a wërsëgal jàmbit te du la teg benn fitna, du la laaj en contrepartie loo koy jox, du la ne joxoon naa la démb, la ma la joxoon jeex na. Du la wax ne it wa ala kulli xaal su ma la joxee lii nangam nga may joxaat. Déedéet, Yàlla bés boo ko tooñee du tee mu jox la. Soo defee lu mu bëggul it du tee mu jox la. Mbokk mi, soo xëyee tàllal ko loxo mu jox la, te li mu la jox tey ak la mu lay jox ëllëg du nekk benn. Te amaana la mu lay jox ëllëg sax mooy ëpp la mu lay jox tey. Te du sonn, du tàyyi, du ñaxtu, du naqarlu, du wax ne sonn naa, du wax ne la ma yoroon jeex na, du wax ne mënatuma, du wax ne dundal naa leen ba fii mënatuma leen a dundal, ndax mënuma saa yu ma xëyee di leen jox lépp. Yii ñu lim yëpp, benn bu ci nekk Yàlla du masa jàkkaarloo ak doomu aadama wala mu manifester coonoom ci askan wi. Lii nag li muy tegtale, mbokk mi, mooy Yàlla rek moo mën a joxe. Yàlla moo yor li nga xam ne li du jeex ba ila yawmi diin. Am na rawetaay maa wax ne bu ko nit doon joxe, bu yàggee dina ne dama sonn, waaye wala lott naa ci joxe bi, wala joxe woon naa démb, tey mënumaa joxewaat, wala la ma amoon jeex na, foofu laa mën a yem. Innahu yarzuqu man yashaau bi xeyri xisaab. Yàlla moo lay may te du la teg benn fitna, du la teg benn coono. Kon mbokk mi, comme que moom mooy maye te du ñu teg benn coono, du ñu teg benn fitna, nañ ko ñaan ci ni mu ko bëggee. Moo tax wax nañu ko muy uduuni astajib lakum fa inni qarib ujibu daawata daa iza daani. Yàlla ak a sopp jaam bu koy ñaan, ak a sopp jaam bu koy diis boppam. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ko: addu'a u silaaxul mu'min. Ñaan daal mooy ngànnaayu jullit. Kon ndegam mooy sunu ngànnaay, moom la ñu yaakaar, nañ jël sunuy loxo tàllal ko rabbu samaawaati wal ard.
Kooku moo yor magasin yi dul jeex ba ilaa yawmi diin. Te nag mbokk mi, nañu bàyyi xel ne rabbu samawaati wal ardi tey ravitaillement bi muy def du ñun rek la koy defal. Ni mu koy defee ci doomu aadama yi, noonu la koy defee ci rab yi ak ndundat yi dox ci kaw suuf ak njanaaw yi naaw ci jaww ji ak ñi nekk ci biir géej gi di jën yi. Seen ravitaillement kenn du manqué. Jën yi dinañu dund, rabi àll yi ci àll bi, te kenn du leen sàmm, kenn du leen toppatoo, xamuñu fu ñuy fanaan, xamuñu lu ñuy lekk, xamuñu lu ñuy naan, te duñu xiif. Waaye njanaaw yi naaw ci kawit, wa ala kulli xaal, di tag ci garab yi, ñoom it seen dund du manqué, te lépp mi ngi tegu ci loxo rabbu samawati wal ard. Mooy def ravitaillement boobu yëpp te du sonn, du tay, du toqi. Mbokk mi, kon mbir màngoog, ñu bàyyi ci xel. Tey nag, balaa ñuy sori bay balaa ñu ubbi téléphone yi, ndax waxtu wi xëj na li ci des du bari noonu, dañuy baamtuwaat liñ fi waxoon keroog ci inna anzalnaahu fi laylatil xadri. Mbokk mi ñaanoon ko ñu bu ñu dellusee ñu baamtu ko, jullit ñi mën ci jëriñu bu baax. Gis nga mbokk mi, laylatu inna anzalnaahu fi laylatil qadri saar la boo xam ne bii, mbokk mi, bu ñu xamoon li ci nekk ci ay ngëneel, saa su ne bu ñu xëyee daañu ko jëfandikoo. Bu ñu xamoon li ci nekk ci ay xéewal, saa su ne bu ñu xëyee daañu ko jëfandikoo. Mooy inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Moo tax ñu ne leen 5 fan la yoo xam ne benn fan bu ci nekk boo ko bëggee liggéey moom inna anzalnaahu fi laylatil qadri, awalan da ngay jàpp ba set. Boo jàppee ba set, nga julli 6 rakaa. Rakaa bu ci nekk nga jàng, mbokk mi, juróomi inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Boo paree nga sëlmal. Bu 6 rakka yi matee, nga def salaatu ala nabi, nga def istixfaar ba pare, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa atubu ilayhi. Istixfaar dinañ ci ñëw incha Allah ci jëmmi jamono. Waaye boo ko jiitalee ba pare 100, nga def salaatu ala nabi 100. Soo paree nag nga door a commencé dugg nag ci inna anzalnaahu fi laylatil xadri, di ko commencé nag ci bésu dimanche. Ñu bàyyi xel bu baax, mbokk yi nga xam ne yi bëgg nañ ko taataan, ñu ngi koy commencé ci bésu dimanche. Bu dimanche jotee, ginnaaw boo defee naafila bi ba pare, def istixfaar, def salaatu ala nabi bi nga man, nga wird bésu dimanche entre 11 heures jëm minuit inna anzalnaahu fi laylatil qadri, nga wird ko 1000 yoon, muy 1000 fois. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri 1000 fois. Soo paree bésu dimanche, nga ñëw ci bésu altine bi, nga wirduwaat wa ma adraka ma laylatul xadri 1000 fois. Soo paree bésu talaata bi, nga ñëw ci laylatul xadri xayrun min alfi shahrin 1000 yoon. Soo paree nga ñëw ci yowmil arbia, muy bésu àllarba, nga wér de tanazzalul malaika wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin ci àllarba, muy 1000 yoon, di 1000 fois. Soo ñëwee nag ci bésu alxames bi, mbokk mi, ci ngay jëlee salaamun hiya xatta matlail fajri 1000 yoon, muy 1000 fois. Su ko defee, mbokk mi, soo paree nga tëjewaat ko salaatu ala nabi baadama intahayta, ginnaaw boo paree. Mbokk mi nag, ñaan Yàlla soo koy def, nit ki buy ñaan Yàlla, sopp nañu li ñuy bëgg a wax ñu bàyyi ci xel. Bi ci jëkk mooy sopp nañu nga sangu ba set, jàpp ba set, nga xool sa waxande wala sa walis wala sa armoire, yére bi gën a rafet ci sa yére yi ngay tànn, bi nga xam ne bi moom nga gën a naw, ndax ki ngay jàkkaarlool kilifa la te mooy buuru buur yi, Te misluhu laa yura walan yura qattu illa an tantahil xayaat. Ku mel ni Yàlla kenn du ko gis te kenn mënu koo gis. Kon mbokk mi, kilifa gu day ni Yàlla, boo demee bay jàkkaarloog moom, seetal sa yére yi nga gën a fonk nga sol ko, seetal parfum bi gën a neex nga xeeñoo ko, waaye seetal it béréb bi gën a sell ci béréb yi nga xam ne am nga ko ci sa kër, nga dugg fa, seet sijaade yi nga gën a fonk nga lal ko, tëj sa buntu néeg, tëj sa buntu paranteer, daldi toog teewlu jàkkaarloog rabbu samawati wal ard, doora nag tàllal say loxo jëmale ko ci moom. Ñaan Yàlla nag, mbokk mi, wax nañ ko, Yàlla de boo koy ñaan bul bàyyi dara. Commencé ci li gën a tuuti ba ci li gën a mag, te bul fàtte dara te bul bàyyi dara. Awliyaullahi al uzma, nitu Yàlla yu baax yi, dañ daan ñaan bay ñaanal seeni sëtaati sët te ak seeguñu. Bu ñu demee bay dox, nañu dox ci teey. Waxuma sax seeni doom, waaye seeni sëtaati sët dañ daan ñaan képp ku xeetee ci ñoom, booy dox ci kaw suuf na nga dox ak teey, na nga dox ak dal, na nga gëm Yàlla, na nga ragal Yàlla, na nga nekk ku bëgg diine, na nga nekk ku fonk diine, na nga nekk ku bëgg islaam, waaye na nga nekk ku bëgg alquranul karim. Awliyaullahi al uzma, nitu Yàlla yu baax yi, dañ ko daal ñaanal seeni doom, seeni soxna, seeni sët, seeni sëtaati sët, ba ila axirihim, ba ñu ci mujj. Noonu la jullit di war a ñaanalee njabootam ci li nga xam ne di moom la Yàlla, moom la la Yàlla séddee, nga man di ci jaamu sa boroom, di ko ci ñaan saa su ne, te fas yéene nag nga am yaqiin. Yaqiin mooy certitude ci ne lii may def wala lii may ñaan Yàlla, ala kulli xaal Yàlla dina ma ko may, muy lu am solo lool. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, suñuy ñaan suñu borom nañ teewlu te xam ne kilifa la ñuy jàkkaar lool, kilifa la ñuy waxal. Ñi baamtuwaat ko di ci bàyyi xel bu baax. Ñaan nag nga ñaanal sa soxna, ñaanal sa bopp, ñaanal sa doom, ndax doom, mbokk mi, mooy trésor baay, doom mooy yatu baay, waaye doom it mooy surru baay. Nañ ci bàyyi xel ku nekk ku sañoon ku ne sa doom mooy nekk sa trésor, mooy nekk sa yat, mooy nekk sa loxo ndeyjoor, waaye mooy nekk sa loxo càmmoñ. Ndax bari aana baay bu toog dem ba am 90 at, yaram wa tële, tànk ya mënatul, xel mi naax, jëmm jën kàttan nga ci nekkoon dem, bu bëggee jóg sax dañ koy yëkkati. Kooku day, mbokk mi, doomam rek moo waroon nekk yatam, doomam moo waroon nekk trésoram, doomam moo war a nekk ndeyjooram, doomam moo war a nekk càmmoñam, ndax li mu tibb ci leer, tibb ko ci xam-xam, tibb ko ci yu baax, denc ko ci dënnam, yàkkamtiwul saa su ne lu dul bu ko doomam jege mu sottil ko loolu mu yor, ndax moom kat wàllam woy na. Kon doom yi nañuy jege waajur yi, ndax li nekk ci waajur yi doom yi di ko xam, ndax doom ju nekk yaakaaroo kenn, wala baay bu nekk bokk yaakaaroo kenn ku dul sa doom. Kon doom yi nañ jege baay yi, di leen jege, di waxtaan ak ñoom, di diisoo ak ñoom, di xam li nekk ci waajur yi. Ndax bari aana ku denc waajur wu denc xam-xam di xaar doomam jege ko mu jox ko ko. Bari aana waajur wu denc lu baax di xaar doomam jege mu jox ko ko. Kon mbokk yi, doom yi daal nañu jege bàyyi, di leen nax, di leen jege, di leen nemmeeku, di waxtaan ak ñoom, di leen taxaw ci zahir ak ci baatin. Ndax mbokk mi, sa waajur bu feebaree, yow doom rek yaa ko war a toppatoo. Bul nangu mu xiif, bul nangu mu mar, bul nangu mu jaaxle. Loolu day moo waru gën a doom, te loo ko defa, boo ko defalee sa waajur day, bés dina ñëwit sa doom delloo la ko. Muy lu jar a bàyyi xel. Man amila saalihan fa li nafsihi.
Wa man asaa fa alayha wa man rabbuka bi zallaamin lil abid. Mbokk mi, mbir màngoog ko def Yàlla lu ko defal Yàlla lu baax, Yàlla fay la, waaye ko def safaan it, Yàlla delloo la ko, te bu la ko delloo du gën ci yow, te Yàlla du tooñ kenn, xanaa kay ñun ñooy tooñ suñu bopp. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel ni doom dafa am fu mu war a féete waajuram, di ko taxaw, di ko jàppale, di xam li nekk ci dënnam, di xam lu mu dëxëñ, di xam li mu bëgg ak li muy bañ. Ëllëg bu fi nekkul, nga mën a taxawe ginnaawam, doxal njaboot gi, féetewoo njaboot gi, ndax relève la boo xam ne bi doom rek moo ko mën a jëlal waajur. Kon mbokk mi, bari na waajur wu génn àdduna ak naqar, ndax li mu yor bu sañoon balaa génn àdduna doomam jege ko, mu jox ko ko, dénk ko ko, xamal ko ko, teg ko ci siraatan mustaqiman. Kon mbokk yi, mbir màngoog, ñu bamtuwaat ko, ñu bàyyi ci xel, muy inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Da ngay def astaghfirullah 100 ginnaaw bi nga defee naafila juróom benn rakka yi. Balaa nga ko def, da ngay def astaghfirullah 100, salaatu ala nabi 100, nga def juróom benn rakka yi. Rakka bu ci nekk nga jàng ci juróomi inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Su ko defee, soo paree nga def astaghfirullah 100, salaatu ala nabi 100 boo man. Boo paree nag, nga door a jël bésu dimanche inna anzalnaahu fi laylatil qadri 1000 yoon. Soo paree altine, nga jëlaat uma adraka ma laylatul qadri 1000 yoon. Soo paree nga jëlaat talaata laylatul qadri xayrun min alfi shahrin 1000 yoon. Soo ñëwee, soo paree nga jël yowmal arbia, muy bésu àllarba, tanazzalu almalaika wa ruux fiha bi idni rabbihim min kulli amrin 1000 yoon. Su ko defee nag, alxames nga jeexal ko ci salaamun hiya xatta matla'il fajri 1000 yoon. Gis nga mbokk mi, lii li ci nekk yépp ci ay secret, li ci nekk ci ngëneel ak la muy fajal doomu aadama lépp, su ñu bëggoon toog di ko wax dina jël ñaari émission ba ñett, wala boog mën nañ fi nekk ba 3 heures du matin, te ngëneeli inna anzalnaahu du jeex, te du mas a jeex, ndax géej la. Benn bu ci nekk rek buñ ko doon faram fàcce mën na jël ay waxtooy waxtu yu dul jeex. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel loolu. Waaye fi mu nekk nii, incha allahu, dañoo ñaan Yàlla, comme que li ñuy dese ci waxtu bariwul, dañuy fas yéene ubbi téléphone yi rek tuuti, ànd ak ci askan wi. Ñàkkul ñu ñuy xaar ñoo xam ne bu ñu sañoon balaa ñuy jeexal min wi, incha allahu, ñu am yu ñu laaj, ndax duggalaguñ leen ba tey ci qul yaa ayyuhal kaafiruun. Dinañ ci ñëw ak i ngëneelam incha allahu. Waaye ñu ubbi téléphone yi, ànd ak askan wi ci léegi léegi, fas yéene ànd ak suñu ki nekk ki ñu nekkal ci xarala gi, muy Xasan. Ñu fas yéene ànd ak yéen, ànd ak Xasan, mu ubbil leen téléphone yi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu mën a ànd ak ñun, bëgg ànd ak ñun, bëgg am ñu leerlu, ndax waxtu wi moo tëddee noonu. Wa ala kulli xaal, ñu ngi ciy jéggalu bu baax askan wi nga xam ne ñi dañuy teewlu saa su ne ci waxtu wi. Ñu fas yéene nag ànd ak yéen ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ak ba maa ngi ziar.
Yal na Yàlla nangu ziyaara.
Xanaa sant rek ci li nga wax léegi.
Dëgg la.
Bëggoon na ku ma leeralal nafila yi. Est-ce que saar bu la neex la, Fatiha ak saar bu la neex la? Wala dafa am saar yoo xam ne spécial la ci war a wax?
Waaw, inna anzalnaahu bi la moom ci boppam ngay moom nga koy naafila.
Ah, moom ci boppam la.
Waaw, moom nga koy naafila, moom ngay jàng juróomi yoon. Ci Waaw, ci rakka bu ci nekk.
Juróomi yoon. Ñetti sëlmal.
Waaw, ngoog muy doo génn ba léegi inna anzalnaahu moom nga koy jullee, moom nga koy liggéeyee.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Incha allah.
Jërëjëf, yàlla nañu la Yàlla fayal.
Amin ya ilahi, amin.
Yonent bi.
Amin ya rabbal Alamin, incha allah, ñoo ko bokk.
Jërëjëf.
88 628 14 14 wala 88 628 14 15.
Yumkinukum an tattasiluna xaalan bi haadayni arraqmayni xaalan xaysuma ittasaltum bina. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu delloo siyaar.
Alhamdulilah, bismillah. Alhamdulilah, alhamdulilah, sant Yàlla, alhamdulilah, alhamdulilah.
Ah, ñun de ñu ngi rafetlu ci émission bi, émission vraiment. Gën a yaatal suñu alwa daal.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Waaw, ñu ngi lay sant, Yàlla na Yàlla yokk sa leer.
Amiin yaa rabbal alamin.
Parce que yow, Yàlla bu yokkalee leer, yaa ngi leeral adduna bi laa la wax.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Yaa ngi faj doomu aadama, yaa ngi dimbali jullit yi ñu faj.
Dëgg la, dëgg la.
Man nag maa ngi jégalu ci benn kaddu daal, maa ngi rafetlu surtout ci affaire ordonnance adduna bi laa la wax. Mooy ayatul kursi yu. Laxat jaaxum. Wa samaay wa taariha ak Yaasin wal quran hakim.
Wallaay ndeysaan.
Bon, lu ma ci bëggoon mooy, comme ni nga ko doon def si encore. Ci aaya yi daal. Bon, bu doon ayatul kursi yi bi, mën nga dellu ci aaya bi. Mën nga dellu ci saar bi yëpp ba mu jeex. Day dimbal, dañu dimbali ñun jullit ñi. Am na ñoo xam, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi jàng, yaa ngi yaatal seen alwa. Ñu ngi ciy jàngaale alquran. Boo yow boo ko waxee, ñoom ñu ngi capté, ñu ngi ciy jàngaale. Ñu ngi ciy jàngaale. Léegi bëgg nañ ci nga dimbali, parce que am na ñoo xam ni mënuñu dem gis pour nit mu jàngal leen. Wala ñoom ñu defal ko seen bopp moo leen ko gënal.
Dëgg la.
Yow boo jàngee, saa yoo jàng daal, ñoom ñu ngi ciy jàng daal.
Dëgg la.
Boo jàngee ayatul kursi yi ba mu mat. Ah, nga jàng laxat jaaxum ba mu mat. Jàng yaa wa samaay wa taarixa ba mu mat. Jàng Yaasin war Quran ba mu mat. Yow yaa ngi yaatal alquran, yaa ngi yaatal lu bëri.
Dëgg la.
Yaa ngi faj doom ay millions yi nit.
Wallaay.
Parce que dañ ciy jàng, ñoom ñu ngi def ci mën a defal seen bopp.
Dëgg la.
Parce que am na ñoo xam ni tey mënuñ dem gis nit, mais bu émission bu ñu déglu, ñeneen dañ koy enregistré. À partir de ça ñu ciy yaatal seen alquran, ñu ciy jàng lu bëri.
Dëgg la.
Comme niñ ci def ci xam suñu xaaf.
Dëgg la.
Xam suñu xaaf, yaa ngi jàng aaya di ko jàng.
Dëgg la.
Di wax aaya yëpp di ko jàng. Lu bëri dañ jàng nañ ci lu bëri daal.
Dëgg la, incha Allah.
Man loolu mooy sama proposition daal.
Dinañ ci jaaraat incha Allah, benn bu ci nekk dinañ ci jaar.
Maa ngi jégalu daal, maa ngi jégalu ci.
Incha
Waaw, léegi bëggoon naa ci, waaw, bëggoon naa ci sa numéro bi.
Waaw, bul coupé, ki ci ligne bi dina la ko jox léegi incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Shukran, shukran, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, jërëjëf, jërëjëf. Shukran. Ma zilna hatta al ana fi intidarikum kal aada xaysuma ittasaltum bina xaalan bi haadayni arraqmayni 88 628 14 14, wala ngeen naan nag ñun ci 88 628 14 15. Yumkinukum an tattasiluna xaalan. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Waaw, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi nuyoo.
Ñu ngi lay fay.
Maa ngi leen di sant.
Ñoo ko bokk.
Waaw, man de dama doon laaj ci yow rek, oustaz. Ba ci Inza anzalnaahu dafa am lim bu fi joxoon sànq. Wala da nga koy yeggali ba ci junneel bi moom ngay def salaamun hiya hattaa matla'il fajr bi ngay yeggale noonu, dama lim bi laa fàtte.
Waaw, dinañ ci jaaraat léegi incha Allah.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Waaw, dinañ ko baamtuwaat léegi incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
D'accord.
Yendu jàmm.
Incha Allah, jërëjëf, ñoo ko bokk.
Fanaan jàmm, jërëjëf.
Incha Allah, incha Allah. Dinañ ci baamtuwaat léegi, ñu bàyyi ci xel incha Allah. Sanukarriruhu xaalan incha Allah. 88 628 14 14. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Ñu ngi dellu ziar, di ñaan, di dellu ñaan.
Amiin yaa ilaahi.
Numéro bi lañu soxla woon.
Waaw, bul coupé, dinañ la ko jox léegi, ki ci régie bi dina la ko jox léegi incha Allah. Shukran, jërëjëf, jërëjëf. Mbir mangoog ñi dinañ ko baamtuwaat, xaarande askan wi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Fas yéene ànd ak yéen kal aadati fi kulli yawmil xamis.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Si ñu noo def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Man de dama bëggoon nga firi benn gént. Waaw.
Waaw, xanaa kay ñi tënk ko rek. Waa, bismillah.
Waaw, dama gént toog ci benn armeer. Am benn ndaw si jigéen bu ma langaamu. Mel ne ku may foye noonu, ma tiit nag moom ci fi nga xam ne dafa mel ne maa ngi doon mel ne ki nga xam ne daal ñu génn ma niyu rek. Après ma tiit, ma ne ko ci armeer yi nii ngay def ma tiit ñëw.
Baax na, dinañ ci ñëw léegi incha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Su ko defee ñu bamtu ko, nit ñi xam ko, muy bismillahi rahmaani rahim, muy inna anzalnaahu fi laylatil xadri. Mbokk yi, dañuy wax ne boo jàppee ba set nga def astaghfirullah 100, nga julli, balaa nga julli nga def, nga julli juróomi rakka, juróom benni rakka, rakka bu ci nekk nga def fatiha benn, nga boole koog nag inna anzalnaahu juróomi yoon. Ñu bàyyi ci xel ñun pour ñi nga xam ne ñu ngi koy déglu bu baax. Juróom bi julli bi juróom benn rakka la, rakka bu ci nekk da ngay def fatiha ak juróomi inna anzalnaahu fi laylatil xadri. Su nga paree nag ci naafila bi, mbokk mi, nga def astaghfirullah 100. Soo paree nga def salaatu ala nabi 100 boo man. Soo paree nag nga door a jublu nag ci wird bi, muy bismillahi rahmaani rahim, muy bisu dimanche diggante 11 heures minuit, nga def inna anzalnaahu fi laylatil qadri 1000 yoon. Altine ci heure boobu nga delluwaat ci defaat 1000 yoon wa ma adraka ma laylatul xadri. Talaata nga defaat ci waxtu boobu laylatul xadri xayrun min alfi shahrin. Yowmal arbia, muy àllarba, nga def tanazzalu almalaika wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin. Alxames nga defaat ba tey salaamun hiya xatta matlail fajri 1000 yoon. Mbokk mi, mbir maa ngoog, xéewal gàngoog, ñu bàyyi ci xel. Maa lanaa siwa kitaaballah, ñun amuñu lu dul alquranul karim. Mooy suñu lem, mooy suñu suukar, mbokk mi, mooy suñu lépp, mooy suñu yaakaar fii ak fa ñu jëm, ndax mooy ñuy fajal suñuy aajo fii, di ñu ko fajal fee ñu jëm. Mbokk mi, kon ku mel noonu mënuñu ko lu dul rek fu mu nekk ñu nekk fa, lu ñuy def jiital ko ci, lu ñuy bëgg ñaan ko ko, jaarale ko ci moom, Yàlla nangul ñu ko bi jaahi nabil karim, wa ma dalika ala llahi bi aziz. Mbokk mi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi xel ci mbir mi. Am na ko nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ma jàmm la.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Dama bëggoon dugg ci émission boobu.
Waaw, bismillah.
Dama doon leerlu ndax naa fi booy commencé liggéey bi. Ci dimanche bi boo ko defee ci ni nga koy ubbee.
Waaw.
Ndax ci suba ga boo ñëwaatee da ngay julliwaat benn rakka yi?
Bu fekk ndax boo ñëwee da ngay julliwaat.
Waaw, ci comme dimanche nga ko commencé, altine boo ñëwee dana ndax da ngay julliwaat juróom benn rakka yi?
Déedéet, benn benn julli bi benn la rek, du ñaar.
Ah d'accord, jërëjëf.
Incha allah.
Jërëjëf, sant naa bu baax. Yàlla Yàlla yokk kàttan.
Amiin ya ilahal alamin.
Jërëjëf, kontaan naan bu baax a baax.
Waaw, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Yal na Yàlla fayal.
Amiin ya rabbal alamin.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, ñoo ko bokk. Incha allah, mbir maa ngoog, muy lu am solo. Mbokk mi, dañuy wax ni ubbeekaay boo xasee ba ubbeeku, mbokk mi, ubbeeku nga, yaa ngi ci kaw yoon wi nag, dox rek moo la war continuer jëm fa nga jëm. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Ñu ngi dellu ziar sëñ bi, di dellu ñaan.
Alhamdulilah.
Dama woote woon léegi doon laaj numéro bi, mais waa ji moom ma coupé de.
Waa
moom moo coupé, moom moo coupé moom ci boppam.
Waaw, xaaral, bul coupé, léegi ñu joxaat la.
Merci, merci.
Incha allah, nañ la ko jox léegi incha allah. Hakaza nahnu ma zilna hatta al aana fi intidarikum bi haadayni arraqmayni kal aada fi kulli yawm alxamis xaysuma ittasaltum bina incha allah. Mbokk mi, ñu ngi ànd ak yéen ci 88 628 14 14, wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 14 15. Ñaari numéro yaa ngi noonu incha allah. Lu ngeen ci laaj rek incha allah dinañ ànd ak yéen kal aada, fas yéene indi leen xéewal gi nga xam ni moom lañ leen di defal ci alxames bu nekk ci waxtu wi. Ngeen xam ne nag, mbokk mi, alxuraan de mooy suñu wéeruwaay, mooy suñu ndeyjoor, mooy suñu càmmoñ, mooy suñu kanam, mooy suñu ginnaaw, amuñu lenn lu dul moom. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ba ba ba.
Ah, ñu ngi leen di ziara.
Ñu ngi wootee fii.
Allo.
Waaw, ma ne ñu ngi wootee Mbour.
Waaw, ana waa Mbour?
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la ñaanal.
Alhamdulilah, amin ya rabbal alamin.
Yal na la Yàlla may fan bu gudd.
Amin ya rabbi, amin, amin ya ilahi.
Yaram.
Amin ya ilahi.
Ak barke.
Amin ya rabbi, amin.
May la doom ju la raw.
Amin ya ilahi, amin, amin ya ilahi. Jërëjëf, kontaan nañu. Yàlla na Yàlla nangu ñaan bi jaahi nabil karim. Mbokk yi, ñu jël keneen ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Soo mënoon waaj, allo.
Waaw.
Mu jaar xam suñu xaab, xam suñu xaab.
Xam sunu waaw. Waaw, da nga bëgg ñu jaar ci.
Waaw.
Waaw, dinañ ci jaar incha Allah.
Waaw, juróom, waaw.
Baax na, dinañ ci jaar léegi incha Allah. Baax na. Shukran. Am na mbokk mu woote woon nag di laaj mbiri asma, lan moo ci baax ak yooyu. Xam naa nag ba waxtu wi xatul lool, dinañ ci am luñ ci junj rek ak yu mel noonu. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo. Waaw, mbiri asma nag ak yooyu dinañ ci bàyyi xel incha Allah bu ñu waxtu wi tàncul lool lool lool, dinañ ci bàyyi xel ndax mbokk mi doon na ko ñaan, ndax waxtu wi moo ñu xat, moo xat rek, waaye fàttewuñu ko woon. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax waaye baax.
Alhamdulilah.
Waaw, di la ñaanal bu baax.
Amin ya ilahi.
Waaw, Yàlla defal la li nga bëgg, yaa ko xam Yàlla.
Amin ya ilahi, amin.
Waaw, dama doon laajte rek kii bi keroog sax laa ko bëggoon commencé dimanche bi passé.
Waaw.
Mais dama fàtte woon kii bi lu ñu waxoon ci ràq yi, juróom-benn ràq yi.
Waaw.
Julli bi ni muy demee daal, juróom-benn ràq yi, julli bi ni muy demee, fan la ñuy sëlmaleeg yooyu.
Waaw, da ngay def ñaar sëlmal, def ñaar sëlmal, defaat ñaar sëlmal, bu ci nekk day ànd ak juróomi inna anzalnaahu.
Bu nekk ak waaw, juróomi
Waaw, mu ngoog. Incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk mi. Incha Allahu dafa am koo xam ne ki dafa ñaanoon mbiri asma ak tànk yu métti ak yooyu, buñ ci ñëwee nañ ko ci dimbali incha Allah. Waaye ne incha Allah waxtu moo xat ak ki nga xam ne kii moo woote woon pour xam suuna xaaf, nga xam ne xam suuna xaaf, qulna dalika miraran, fihi ismullahi al a'zami al kabir al akbar al jalil al ajal alladi man daa bihi ajaba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw, mbokk mi, ñu ngi lay ziara.
Maa ngi si jàmm, maa ngi si Papa.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, man dama amoon ay soxla yu ma bëggoon nga lijjanti ma rek, li ma bëggoon sa numéro laa bëggoon.
Waaw, bul ko ki ci ligne bi dina la ko jox léegi, ki ci réseau bi incha Allah.
Waaw kay, wax leen ma ko.
Incha Allah. Mbir maa ngi noonu incha Allah. Xam su na xaaf dinañ ci ñëw, dañuy jégalu rek, tey moom waxtu bi moo xaw a xat, ndax dañ bu xatul woon dinañ gën a sori ak yéen, waaye nag mbiri xarala moo tëddee noonu, ñu ngi koy jégalu lool incha Allah. Di leen ñaanal Yàlla sutura ak jàmm, di ñaan ñi nga xam ne ñii woote woon nañu, ku nekk ak li nga bëgg a leerlu incha Allah. Dañ ciy jégalu lool ndax waxtu bi moo xat rek, ndi kon dinañ gën a sore ak yéen, waaye lépp lu ñu fi manqué ñaan nañ Yàlla bu ñu dellu si mottali ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma rabbi ya ilahi ya awalu ya axir ya zahir ya batin ya man huwa bi kulli shay'in alim ya karima almanni ilahi wa ya jamila sitri wa ya azima sha'ni. Allahumma rabbi ij'al fi amrina hadha yusran wa fawzan wa najah. Allahumma rabbi ij'al fi amrina hadha yusran wa fawzan wa najah, wala tughayib rajaa'i wa rajaa'ana wa rajaa'ahum wa rajaa'a jamii'a almuslimin. Allahumma rabbi la tughayib rajaa'i wa rajaa'ahum wa rajaa'ana wa rajaa'a jamii'a almuslimin bi barakati sayyidina wa nabiyyina wa habibika wa rasulika Muhammad Muhammad ibn Abdullahi wa salli alayhi ya ilahi salatan taftah lana biha abwaab arrida wa taysir wa tughliqu anna biha ya Allah abwaab alshar wa ta'sir wa taqdi lana biha jami'a alhawaij wa takuna lana biha ilahi waliyan fi dunya wal axira. Ya rabbi ya ilahi anta waliyuna fa ni'ma almawla wa ni'ma annasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
ولا عليهم ولا عليهم ولا عليهم ولا عليهم ولا.